Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñun mbokki pour wax sa xalaat, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Seen émission ganu bés bi tey ñu fas yéene ko amal, ma ciy feggoog nag soxna Nabu. Soxna Nabu moom it bokk ci ñi nga xam ñooy présenté émission bi tey, incha allah. Ñu ciy dalal nag soxna Kumba. Kon soxna Kumba mooy ganu bés bi tey nag, tombeeg 7 fan ci weeru safar ci atum 1442, tombe ak 25 ci mois de septembre ci atum 2020. Kon soxna Kumba, bismillah. Soxna Kumba, xam naa mën ngaa dugg rek nuyoo, incha allah, ñu tàmbali lii di question yi, incha allah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa groupe wax sa xalaat, seen mbokk, seen xarit, seen soppe soxna Kumba Jóob moo leen di nuyu te di leen ziar bu wér a wér, di leen jox seen wàcc waaye ba gën a kawe. Waaye di jiital ci nuyu be ziyaara bi suñu xarit, suñu soppe sëñ Baara Lay, waaye di ci teg sëñ Mamadou Moustapha Lay, di jël nuyoo beeg ziar bi yépp nag di ko teg seen loxo, mu mataleel ñu ko ci mboolem ki nga xamante ne sa numéro mi ngi ci biir kër gi. Ñu ngi lay fekk fa nga nekk, di la ziar bu baax a baax, di la jox suñu loxo, di la nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaye ñu fas yéene commencé nag émission bi ci bisimilahi rahmaani rahim, fas yéene ko jeexal alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, bisimilahi Seex Baara, ñu ngi lay déglu incha allah. Waaye tamit di ziar bu baax nag soxna Nabu mi nga xamante ne moom tamit moom lañ ko fas yéene àndal ci beneen xaaj bi, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam ba gën a kawe.
Waaye jërëjëf soxna Kumba ci présentation bi, am na solo. Waaw, tey nag moom xam naa émission bi du yomb parce que sama série lay dalal, surtout Cheikh Mamadou Amine. Kon soxna Kumba, xam naa suñu laaj bu njëkk rek, gannaaw ba nuyuwaatee mboolem membre yi groupe wax sa xalaat yëpp rek, di leen jox seen wàccuwaay, 45 département yi ci biir réew mi Sénégal, tamit 5 continents yi ci àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di ci leen siyaar. Kon soxna Kumba, xam naa rek suñu laaj bu njëkk rek, ñu bëgg na xam soxna Kumba moom mooy kan, kan mooy soxna Kumba. Soxna Kumba fan la gane àdduna, ci ban dëkk la gane àdduna, ci bu ñu mën a egsi ci région bi, département bi ba tey rek baax na. Ak soxna Kumba ñan ñoo di ay waajuram?
Waaye jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, macha allah, ci laaj bi am na solo lool. Soxna Kumba de mi ngi nii rek, ndongo lu xeebu la, waaw, ku ñàkk solo, waaw, dëgg yàlla. Waaw, soxna Kumba nag mi ngi gane àdduna Touba, Touba la gane àdduna, quartier bu ñuy wax Ndaamaatu, foofu la gane àdduna 1989, waaw, la gane àdduna. Waaw, ay waajuram tamit mu ngi tudd soxna Xujja Mbàkke bu jigéen, waajuram bu góor mu ngi tudd sëñ Mortala Jóob, waaw.
Waaw, jërëjëf soxna Kumba, ñu ngi lay jaajëf bu baax, di rafetlu, wax dëgg yàlla réponse bi am na solo. Ñi ngi siyaare mboolem képp ku yeewoo dëkk bu sell bi Touba, jox sa wàccuwaay. Est-ce que mën nañoo xam soxna Kumba moom ban année la dal jàng? Soxna Kumba, ñu ngi lay jaajëf bu baax. Waaw, tey nag ñi leen di fàttali ni yéen a ngi am ganu bés bi, ñu ciy dalal soxna Kumba Diop di sët ci Seex Mamadou Amine. Kon soxna Kumba, est-ce que mën nañoo xam ban année nga bàyyi jàng, bu dee bàyyi nga jàng wala yaa ngi continuer jàng bi léegi? Leen fàttali ni rek affiche bi ngeen gis mooy wane ni audio, vidéo, vocal yépp rek. Ñu ngi leen di ñaan ngeen may ñu tuuti rek, incha allah, fii ak une heure de temps ñu ubbi ligne bi, ko defee mbokk yëpp ñu mën a ñëw, képp am question rek nga indi ko, incha allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, macha allah, ci laaj bi am na solo lool, macha allah. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag, soxna Kumba moom année bi mu bàyyee jàng, wax dëgg yàlla mu jàppatu ko nag, waaye daal xam na ne instant yi moom jàngul moom, waaw, waaye année bi mu bàyyee jàng moom jàppatuma ko, wax dëgg yàlla.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama waa groupe wax sa xalaat, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Fekk naa fi sama góoru bopp Alaaji Baara. Alaaji Baara, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Fekk nañ fi gan gi tamit, gan gi ñu ngi lay nuyu, di la dalal. Maa ngi ci jàmm soxna Kumba, maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Bismillah, bismillah, daal jàmm.
Jërëjëf soxna Kumba, macha allah, am na solo. Waaw, kon ñu buñ bëgg na xam soxna Kumba, soxna Kumba ndax moom am na borom kër wala amagul borom kër?
Waaw soxna si, ñu ngi delloo ziar bu wér a wér, di la jox sa wàcc waaye ba gën a kawe. Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax soxna si. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ci laaj bi am na solo lool, macha allah.
Waaw, soxna Kumba nag moom instant yi amul borom kër, wax dëgg Yàlla am instant yi moom amul borom kër.
Kon daal mu mel ni soxna Kumba daal amagul borom kër. Waaw, kon nag sama gaay yi, yéen a ko dégg, soxna Kumba amagul kenn. Waaw soxna Kumba, xam naa suñu beneen question rek, ñu gis ni groupe Wax Sa Xalaat, macha Allah, groupe la baax, ay groupe international la, te gis nañ ni yaa ngi ci, mais liñ lay dégg ngay wakaal nag néew na lool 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 lool. Ñu bëgg na xam lan moo tax daal soxna Kumba moom xam naa ak duggoom danay néew trop ci groupe bi, te wax dëgg Yàlla ñëpp bëgg nañ laa xam, surtout nag rawatina surtout Cheikh Mouhamadou Amine. Ñu bëgg na xam daal loolu lan mooy sabab bi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, macha Allah, laaj bi am na solo. Wax dëgg Yàlla, wax nga dëgg moom, groupe bi ma war naa di dugg moom, waaye xam nga rek yenn saa yi ñàkk jot gi rek wala may xaw a jàpp rek moo tax yenn saa yi, waaye incha Allah dinañ di dugg bu baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna Kumba, jërëjëf. Waaw, mu mel ni soxna Kumba, gis nañ ni groupe Wax Sa Xalaat am nga fi xaw nga fi yàgg tuuti. Tey bu amoon lu la gën a neex ci groupe bi lan la? Mais bu amoon nit loo xam ne gis nga ni neexul ci groupe bi, loolu lan la? Mais bu amoon nit gis nga ni loo xam ne war nañ ko dolli ci programme bi tamit, loolu lan la? Gannaaw loolu tamit ñu bëgg na xam sax tàbbi ci biir groupe Wax Sa Xalaat ci loxol kan la jaar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér, da jox sa wàccuwaay ba gën a kawe. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, macha Allah, ci laaj bi am na solo. Waa groupe Wax Sa Xalaat de, wax dëgg Yàlla man pour man moom lépp jaar na yoon. Wax dëgg Yàlla man jàpp naa ne amul leen luñ ci yokk wala amul leen luñ ci wàññi, lépp daal jaar na yoon, macha Allah. Sama tàbbi ci groupe bi tamit mi ngi Jaara ci loxo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi may waxal. Sama dugg ci groupe bi ci loxoom la ko Yàlla suñu borom jaarale.
Jërëjëf soxna Kumba, macha Allah, ñu ngi lay jaajëf bu baax, di nuyu sëñ Demba. Sëñ Demba, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw soxna Kumba, est-ce que mën nañoo xam li nga xam ne mooy groupe Wax Sa Xalaat tey bu amoon émission yi, programme yi, lan moo la ci gën a neex, ban moo la ci gën a neex, ban nga gis ni daal yow moo la gën a neex ci programme yi groupe Wax Sa Xalaat bi la ci gën a neex? Di fàttali ni yéen a ngi teewlu seen émission Ganu Bés bi, ñu ci ànd ak soxna Kumba Diop incha Allah. Kon xam naa fii ak ay 50 minutes rek daañu ubbi ligne bi, képp ko am question rek nga ñëw laaj ko.
Jërëjëf sëñ Bara, macha Allah, laaj bi am na solo lool, macha Allah. Émission yi wax dëgg Yàlla man yi fi jaar yëpp ma neex moom, yëpp ma neex, waaye dalal bi tam bii ñuy def ni di ko dalal mbokki taalibe yi tamit ñu ci gën a xamante neex na ma lool moom tamit, macha Allah.
Jërëjëf soxna Kumba, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jéglu lu baax na xam naa sa temps bi ñuy jël. Waaw, mel ni soxna Kumba, ñu ngi jëm 18 safar, di bis bu mag, bis bu màgg, bis bu tedd, bis bu sell, suñu jàmbaar ji Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Yàlla na suñu borom Yàlla doole yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem bi jaay Mustafa. Tey bu aman tey loo xam ni xalaat nga ko ci màggal gi nga xam ne moom la taalibe bi fas yéene màggale, jëmmale ko bés bi, loola lan la? Dina xam naa dañuy daal di jox beneen pàcc bi soxna Nabu. Soxna Nabu kon mooy ñëw incha Allah, continuer ba si kanam.
Waa sëñ Bara, mu mel ne question bi dese na ma leer de. Waa question bi nii dese na ma leer de, soo ma ko mën a gën a leer laat daal.
Soxna Kumba, waaw, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal baax, di la jox sa wàccuwaay baax. Waaw, mel ni ñu ngi jëm màggalu Tuuba le 18 safar. Tey bu amoon ndénkaan boo xëy yaa ngi koy jox taalibe yi, loola lan lay doon?
Waa jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, macha Allah, laaj bi am na solo lool, macha Allah. Ah, ndénkaan li ma leen di jox de mooy ñu waaj rek incha Allah, ñëw màggal ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te ni ko sëñ bi santaane ñu defee ko noonu. Ku ne xam dégg na li sëñ bi nga xamante ne loolu la santaane, loolu la bëgg ci dëkk bi, ku ne dégg na ko, ñu fas yéene jëfe ko rek incha Allah. Waaw, ndigal yi sëñ bi joxe daal ñu fas yéene koo jëfe. Waaw, ñëw màggal si ci jàmm, delluwaat ci jàmm, barke sëñ Tuuba.
Ne xam naa soxna Nabu mi ngi ñëw, soxna mi ngi ñëw, xam naa incha Allah continuer ak soxna Kumba ba ci kanam. Xam naa soxna Nabu gisaguñ ko, soxna Maari ñuy continuer ak soxna Kumba rek. Waaw soxna Kumba, ñu gis ni wax dëgg Yàlla nekk nañ ci jamono bu doy waar boo xam ni ñu faral di seetlu ay sëy yoo xam ni wax dëgg Yàlla couple bi du yàgg dara dara, Diir bu néew maye nañ, teg nañ ci diir bu néew tàggoo nañ rek. Tey bu amoon conseil boo xam ne yaa ngi koy jox borom kër yi, lan lay doon? Mais bu amoon conseil boo xam ne yaa ngi koy jox soxna yi nekk seen néegu sëy, lan lay doon?
Waa jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, macha allah, laaj bi am na solo lool, macha allah. Waaw, wax nga dëgg, loolu de moom bari na ci jamono ji, muy sëy yi nga xamante ni day am ay problème yu bari. Waaye nag dama jàpp na rek sëy moom bu fekkente ne tàggoo am na ci rek, Yàlla suñu borom moo ko dogal. Waaw, ndax bu ko Yàlla suñu borom nammul rek amaana du am. Waaye nag di gën a ñaaxaat sama mbokki soxna yi rek ñu gën a góorgóorluwaat, gën a jàppaat sëy yi. Waaw, mbokki góor Yàlla yi tamit ñu gën a góorgóorluwaat, gën a yërëmaat soxna yi, gën leen a suturaal, gën leen a téyewaat bu baax a baax daal. Waaw, ndax jigéen moom boo ko téyee, yërëm ko, suturaal ko rek, moom tamit dina la ko delloo, dina góorgóorlu, xam ne moom kat am na boroom kër bu baax, mu jéem ko gën koo jàppaat, gën a góorgóorluwaat, xam ne nag am na lu jafe. Waaw, di dénk ñoom ñëpp daal, kenn ku ci nekk daal fi nga xamante ne daal war nga faa féete sa morom, nga féete ko fa ba mu sëkk. Bu ko defee xëy na yu bari rek, Yàlla dina leen ci gën a musal bu baax a baax.
Soxna Kumba, mu mel ni xam naa soxna Nabou ñu ngi koy xaar ba léegi, xam naa ñu ngi koy xaar ba léegi, daa mel ni xam naa fii ak ay 20 minutes rek, kon ñu xaar ñu ubbi ligne bi incha allah, mbokk yëpp mën nañu indi seeni question. Kon mel ni soxna Kumba, ñu ngi lay ziaraat baax, di la jox sa wàccuwaay. Xam naa bu ci kanam itam incha allah ñu wàcce témoignage yi. Kon soxna Kumba, xam naa bëgg nañoo xam ba xam soxna Kumba moom am na ay xarit wala am ay xarit.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, macha allah, ci laaj bi am na solo lool. Ah, soxna Kumba moom am na xarit, am na xarit waa.
Soxna Kumba, xam naa mu mel ni rek bu ci kanamee ñu ubbi ligne bi, xam naa soxna Nabou ñu ngi ko doon xaar mais yegg seegul. Kon soxna Kumba, est-ce que mën nañoo xam ci lan la ci yow?
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, macha allah. Waa kii sama xarit la, sama xarit la, sama doomu bàjjan moo ko jur. Mu nekk nag sama xarit ndax ñoo yorandoo, ñoo gonendoo, ñoo màggandoo, lépp ñoo ko defandoo, macha allah. Muy soxna Numbe Jóob, di sama xarit, di sama lépp.
Soxna Kumba, xam naa rek ñi ngi sàkku ci yow, xam naa témoignage yu am solo yi nga xam ne wàcce nañ ko, xam naa boñ ci mënee dikkal rek kenn ku nekk nga wax ñu li mu doon ci yow ak gan wet la la féete.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaw, audio bi ma teg sama baaraam, kii moom sama papa la. Waaw, mooy sama papa, di sama xarit, di sama lépp. Waaw, mu nekk nii ma teg sama baaraam.
Mu mel ni rek xam naa dañuy daal di ubbi fii ligne bi, képp ku am question bu mu bëgg laaj soxna Kumba rek incha allah mu dugg si. Kon ñu ngi leen di xaar mbokk yëpp. Xam naa rek ubbil nañ leen ligne bi, képp ku am lu mu bëgg laaj soxna Kumba rek na dugg si. Xam naa dañoo xaw a jàpp ni tuuti, soxna Nabou mel na ni xam naa xëy na dafa xaw a jàpp. Kon képp ku am question bu mu bëgg laaj soxna Kumba rek mën naa dugg si.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama waa groupe Wax sa xalaat, di leen nuyu, di leen ziyaaraat rek. Alaaji Baara, sama góoru boobu, ñu ngi lay ziyaar. Soxna Kumba, ñoo ngi rafetlu waxtaan, macha allah, rafet na, am na solo. Question yi fi posé am na solo, réponse yi tamit macha allah.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soxna Kumba, ñoo ngi koy ziar, di ziar suñ baara bi nga xamante ni moom la doon defal émission bi di invité de jour, ñu ngi koy ziar bu baax. Waaw soxna Kumba, dégg nañu ni bi ngay am 7 at ci nga dal jàng. Ñu bëggoon a xam soxna Kumba ndax arab la jàng wala daara la jàng, maanaam nga leeral ko waa Wax sa xalaat. Ñu ngi jégalu bu baax.
Waaw, man sama question bi ma doon laaj soxna Kumba mooy soxna Kumba moom lan moo ko motiver ba mu dugg ci groupe Wax sa xalaat, ak lan moo ko ci dugal, daf ci am connaissance wala lan moo ko fa dugal?
Waa jërëjëf sëñ Fallou, macha allah, laaj bi am na solo lool, macha allah. Waaw, soxna Kumba moom arab la doon jàng, waa arab la doon jàng.
Deuxième question bi nga xamante ni dinaa la ko laaj mooy tey bu ñu bëggoon a xam maanaam sa waajur bu góor maanaam daal fan la ganee àdduna, maanaam loolu it xam naa ni dana yitteel it waa Wax sa xalaat ñu xam ko, boo leen ko mën a leeral, di jégalu nag ci laaj yi.
Waa jërëjëf soxna si, macha allah, ñu ngi lay ziar waat bu baax a baax a baax, di la joxaat sa wàccuwaay, macha allah. Waa groupe Wax sa xalaat de, comme ni ma ko waxoon sànq rek, waaw, sama xarit sëñ Baara lay, waaw, macha allah, moom moo wax ne am na groupe bu am solo muy Wax sa xalaat.
Dama la cee bëgg a dugal. Ma ne ko waa baax na, amul benn problème, incha allah mën nga cee dugal sama numéro. Waa nii laa duggee ci groupe wax sa xalaat. Jërëjëf, macha allah sëñ Fallou, laaj bi am na solo, am na solo lool. Waaw, sama wajur bu góor moom mi ngi gane àdduna Kajoor, Kajoor la gane àdduna. Waaw, dëkk bu ñuy wax Ndànd, foofu la gane àdduna.
Ah, macha allah, xam nga lii daanaka day tax ñu ci bari gën a mën a xamante, ndax bu ne invité du jour dañoo war a xam nit ki fan la waajuram gane àdduna, ñu mën koo xam baax, ndax yaa ngi ni Ndànd te man yaakaar naa man di wax yow Kajoor laa dëkk. Kon yaakaar naa loolu xam-xam la ci ñëpp quoi, te yaakaar naa am na ay Kajoor Kajoor yu nekk ci groupe bi. Macha allah, ci laaj boobu ñu ñëw ak yow ci yeneen laaj incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, macha allah, am na solo, am na solo, waaw, am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, bu ñu nee dalal gan moom, waaw, wax dëgg Yàlla ñëpp war nañoo xam gan gi. Waaw, question yi moom war nañ ko mën a laaj daal, wax dëgg Yàlla ñu tontu la ci bu baax a baax. Jërëjëf.
Di leen ziyaara, di leen kontaan waa rek. Fekk naa fi sëñ Fallou, sëñ Fallou si la nekk, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Soxna Kumba, merci beaucoup, réponse bi rek leer na, macha allah. Ah, yow kay sama mbokk nga, yow sama mbokk nga soxna Kumba, leeral bi am na solo. Man mii waa Ndande laa, waa Ndande Fall laa de, yow sama mbokk nga. Waaw, sama question bi ma bëggoon laaj soxna Kumba moom, soxna Kumba moom ban projet la am tey pour groupe bi, ban yéene la am tey pour groupe bi daal, ak groupe bi daal moom su sañoon lan lañ ciy changé, programme lan lañ ciy changé, lan moo ko si neex, lan moo ko si naqari daal. Bëggoon nañ xam soxna Kumba version ci côté boobu.
Macha allah, soxna Kumba, ci tontu yooyu am na solo. Dégg nañ nga ni arab nga jàng, ndax soxna Kumba arab boobu jot na cee am BFEM wala baccalauréat wala loo xam ne da mën na koo leeral askan wi?
Waaw soxna si, macha allah, jërëjëf. Waaye wax nga dëgg de, ñëpp ay mbokk lañ. Waaw, da di moom bu ngeen waxtaanee rek ngeen di doog a xamante ba xam ay mbokk ngeen wala de, waaye ñu képp koo gis rek ak moroom daanaka rek bu ngeen waxtaanee rek faaw ngeen am ak mbokk. Waaw, nga fàttali ma tur bi bu baax a baax. Waaw, soxna Kumba moom groupe bi comme ni ma ko waxee woon sëñ Baar lay sànq rek, macha allah, jàpp naa ne amul lenn loo xamante ne war nañ ko ci mën a changer moom. Wax dëgg Yàlla ni muy doxee nii moom, pour man wax dëgg Yàlla lépp am solo, lépp am njariñ tamit, macha allah. Macha allah sëñ Fallou, laaj bi am na solo lool, macha allah, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw soxna Kumba nag jàng bi moom jotu ci am benn diplôme, wax dëgg Yàlla, ndax dafa teel a bàyyi jàng, ndax dafa nekk taawu yaayam. Waaw, wax dëgg Yàlla yaayam di nekk di liggéey, mu teel a bàyyi njàng ndax aw ko ci liggéeyu kër gi, moo tax jot am benn diplôme.
Jërëjëf soxna Kumba, macha allah. Xam naa dañuy continuer yow rek ci laaj yi nga ànd ko ak waa Wax Sa Xalaat, ñuy teewlu ñëpp ñoo ngi leen di ziar. Bu ñu bëggoon a xam sa waajur bu jigéen fan la ganee àdduna, yàlla na fi yàgg lool te wér bi jaay Seydina Mohamed.
Jërëjëf sëñ Fallou, sëñ Fallou Touba Argentine, question yi am na solo soxna Khady. Waaw, xam naa lu ñoo xaw a jàpp rek, am na solo macha allah, yéen a ngi ciy jàpp nii rek la waaw.
Waaw jërëjëf sëñ Fallou, macha allah, ci laaj bi am na solo lool, macha allah. Waa soxna Kumba moom waajuram bu jigéen mi ngi gane jamono dëkk bu ñuy wax Touba Njàmbur, mu nekk ci côté Louga, mook Louga sore wuñ. Touba Njàmbur muy dëkk boo xamante ni maamam moo ko sañcoon Sidi Mohamed. Waaw, mu tuddee ko Touba Njàmbur, fa la sama wajur bu jigéen gane àdduna.
Asalaamaaleykum waa groupe wax sa xalaat, mbokk yi, ginnaaw bu ñu santaate Yàlla nag, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyuwaat waa kër gi ñëpp, ñoo ngi jaajëfalaat bu baax sëñ Baara ak soxna Kumba. Soxna Kumba mel na ne wax dëgg Yàlla, macha allah, niñ ko bëggee woon rek noonu la ko defee, parce que mel na ne soxna Kumba ndeysaan bépp laaj boo xam ne si sëñ Baara laaj na ko ko, mel na ne ndeysaan tontu na laaj yëpp rek, macha allah. Soxna Kumba, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di amaan mbégte bu baax a baax rek ci taxawaay bu rafet bi, macha allah, yal na Yàlla fay yiw.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki waa groupe wax sa xalaat, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax. Jël sama nuyoo ak sama siyaara di ko jaare ci Serigne Bara Lay, sunu buntu ci groupe bi, di sunu xarit, mu joxal na ko mbooleem waa groupe bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ziyaare soxna Kumba Diop, sunu gan, ñoo ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, sunu gan, sunu rak. Di nuyu tamit mbooleem waa groupe bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Man nag xam naa ne du ma am question, waaye ay témoin rek laa am. Bu fekkee am naa ndigal dugal ko, incha allahu taala ma dugal ko. Bu fekkente ne ubbi ngeen témoignage rek, ma dugal ko incha allah. Waaye maa ngi rafetlu émission bi te di ci kontaan lool, wax dëgg Yàlla. Xam naa bu fekkee ne am na ndigal rek, incha allah ñu dugal suñu témoin incha allah.
Di Di jaajëfalaat bu baax rek sëñ Baara, moom it ndeysaan émission bi am na solo trop, parce que yaakaar naa ne sëñ Baara moo ko wonoon na seq ak soxna Nabou. Dafa mel ne soxna Nabou tey dafa xawoon a mel ne nekk ci ay yitte, waaye sëñ Baara ndeysaan émission bi dawal na ko comme niñ ko bëggee woon rek, macha allah. Ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax, di ko ndokkeelaat bu baax, di nuyuwaat bu baax it ndeysaan mbokk yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñëw indi seen participation, ak képp koo xam ne si am na loo bëggoon a laaj soxna Kumba ci sëñ Baara laaju ko woon rek, comme ni ko sëñ Baara waxee rek, boo duggee laaj ko ko ci kàttanu Yàlla, jëmbat na dana la ci tontu ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Mamadou Moustapha, ñu ngi lay ziar waat bu baax a baax, di la fay nuyoo bu baax, di la ziar, di la jox sa wàcc waay ba gën a kawe, di am mbégte kontaante bu baax a baax ci kàddu yi rafet yi, macha allah. Di la wax amin, waaye amin, Yàlla nañu ko Yàlla boole, barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Am nañ mbégte bu baax a baax baax ci kàddu yi. Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax, di fay nuyoo suñu mag jooju di suñu Seydina Diop Sey, di ko jox wàcc waaye ba gën a kawe, di am kontaante mbégte bu baax ci tàbbi seen ci kër gi, ñu ci mbég bu baax a baax a baax.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan bu baax, di leen ñaanal Yàlla saa borom defal leen tawfeex. Di ziare bu baax a baax ak di nuyoo waa daara ji yëpp, di ko teg ci loxob Sëriñ Bara Lay mi nga xam te ne si ne ci moom lañ jaare ba tàbbi ci liggéey bi. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm. Mu mel ne am na solo. Ñuy ziare bu baax nag, di leen wax ne ñu ngi ànd ak yéen jotaay bi, émission bi, ñu ngi koy teewlu. Waaye jëmm ji xëy na dañ ci amul question, dañuy teewlu rek. Buñ ci amee témoignage, incha allah rabbi, saa yéen ubbee témoignage rek ñu indi, xëy na ñu jéem a wax ci moom, doon ko dinañu të. Ñu ngi koy ziare bu baax nag te di ko ndokkeel, di ko jaajëfal bu baax a baax, muy kenn ci ñun.
Salaamaaleykum waa kër gi, ziar bu baax, ziar na waa kër gi yëpp, di jégalu nag ci suñu ganu bés bi ni mu demee woon. Dañ ciy jégalu bu baax, ñu nag di wax ni dégg nañ ko, moom bu baax la. Waaw, comme li ñu wax que ndax diw bu baax la, dañuy wax ndax mbokk yaa ko wax. Lu ñu dégg nag ci ay vocal doy nañu, ndax ku baax rek dañuy waxal loolu. Loolu moom mu ne lu mu leen ji rek loolu lañu wax, ndax xam nañ ne nit ku baax la.
Waaw, sëñ Pape Fall suñu mag, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax te di la delloo ziar bu wér a wér, di la jox sa wàcc waay ba gën a kawe, di rafetlu say kàddu ak ànd gi nga ànd ak ñun ci jotaay bi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, macha allah, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax te di la delloo ziar bu wér a wér, ndeysaan, di rafetlu kàddu yi, macha allah, am na solo lool, wax dëgg fi Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoom moom dañoo baax rek, dañuy wax yépp ci ñoom la nekk, macha allah.
Waaw, man lu ma doon laaj soxna Kumba tamit mooy soxna Kumba moom marié na, lan lay xaar pour marié? Dafa gisagul wala lan moo xew? Lan moo xew daal ba soxna Kumba toog marié wul ba léegi, wala dafa marié tamit? Bëggoon naa am indi ma si ay leeral daal.
Waa jërëjëf soxna si, macha allah, ci laaj bi am na solo lool. Waa soxna Kumba moom xëy na dafa jotagul rek daal, waa dafa jotagul, bu jotee dina yomb incha allah. Dëgg fa Yàlla moom marié gul ba léegi nag, waaye daal dama jàppale daal xëy na daal olof neen lu jot yomb daal, lu jot yomb.
Soxna Kumba, bul daw de, sama série bi man nag danaa ñëwaat, mais ca kanam damaa xaw a jàpp ni bul daw nag. Waaw, wax naa la ko de, bul daw de, yi ma la bëgg a laaj yëpp bari na trop. Waaw, maa ngi am mbégte nag, macha allah, sëñ Fallou, soxna Xadi, ñi ñëw ñëpp indi seeni question, wax dëgg Yàlla, sëñ Pape Fall, waaw, sëñ Seydina Bisse, sëñ Modou Moustapha Lay, yow ni kër gi.
Waa soxna Kumba, ñu ngi lay bëggee waa rek, di la kontaane, macha allah, réponse bi leer na. Waaw, bàyyi leen dàq bi nag, yéen xale jigéen ñi, bàyyi leen dàq bi ngeen dem sëy, dégg nga, bàyyi leen dàq bi. Waaw soxna Kumba, dama la doon laaj ci sa àdduna, ci sa dund daal, lan moo la si arrivé lu la gën a neex ak lan moo la si arrivé lu la loo xamante ne lu la gën a metti la daal, loo xam ne doo ko mës a fàtte? Laa bëggoon nga leeralal ma ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyu waa kër gi yëpp, nuyu sëñ Ablaye Diop fekk bi ak soxna Sos ak soxna Kumba min dalal, di ko ndokkeel bu baax ci jaar-jaar bu solo bi ak waxtaan bu solo bi. Waaye di jaajëfal baax sëñ Baara, di ko wax ne ko laaj kii na ak soxna ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar di jiital kër gi sëñ Moustapha, di wax ne tonton sëñ Mor gëj naa koo dégg ba léegi de.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm fu mu mën a nekk, ñu ko xaw a nam rek ci kër gi.
Jërëjëf soxna si, macha allah. Ah, dàq sax de yaakaar naa ne amu ci, xanaa kay ah dañoo gisagut ku nga xamante ne rek ah xëy na daal jikkoom doy nañu daal. Waaw, looloo tax rek, waaye dàqe moom soxna si amu ci sax.
Waaw, comme dàq wa, yal na la Yàlla may ki gën si yow rek. Yàlla moom moo xam si gën si ñun ñëpp, yal na ko Yàlla def ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may la góor gu baax gu la àttan, yërëm la, am si yërmande ci barke weeru màggal bi, ci barke Xaadim Rasul, ñu ngi la koy ñaanal.
Macha allah, soxna si laaj bi am na solo, macha allah. Soxna Kumba, li ko gën a neex ci àddunaam ah mooy bi nga xamante ne Yàlla def na ko mu nekk murit, boole ko ci njabootu Seexul Xaddim. Waaw, loolu moom gën na ko neex ci àddunaam. Waaw, li ko gën a naqari ci àddunaam tamit ah bokk na ci de bi nga xamante ne moom maamam di Sëñ Seydi Moxtaar wàcc na liggéey moom, loolu tamit naqari woon na ko lool, macha allah. Waaw sëñ bi, fay nañ la nuyoo bu baax, di la delloo ziar bu wér a wér, di la jox waay ba gën a kawe, lay fay nuyoo bu baax. Waaw, jërëjëf soxna si, macha allah. Amin waa ci ñaani, amin barke Cheikh Mamadou Lamine Bara. Jërëjëf ci ñaani, kontaan nañ bu baax a baax.
Asalaamaaleykum soxna Kumba, maa ngi leen di siyaar, di siyaar waa groupe Wax Sa Xalaat bépp. Soxna Kumba, maa ngi jégalu ci yéex a dugg gi. Wax dëgg Yàlla tontu yi am na solo. Man a Baye Moussa, xam nga li ma la wax dëgg Yàlla dalal gi am na solo quoi. Sëñ Baara, wax dëgg Yàlla affaire yi am na solo. Kon daal xam naa ne yow soxna Kumba, li ma la bëgg a laaj yow, li ma lay aman ci la ma lay conditionné ak di la ko laaj fii mu nekk, yow moom njàmbur njàmbur nga, man njàmbur njàmbur laa. Ah, xam naa ne daal fii mu nekk kon mbirum màggal gi moom soo muy jëm ci kii rek ah. Waaye nag booba ba léegi da nga maa jël ci suuf, man paalaa boo xam ne si man xale yi duñ may jël ci suuf de, da nga maa jël ci suuf woo ma.
Waaleykum salaam Baye Moussa, ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay ba gën a kawe. Macha allah, kàddu yi am na solo. Wax nga dëgg de, waaw, wax nga dëgg de, dëgg Yàlla war na laa jël ci suuf de moom waxtaan ak yow. Waaw, loolu moom war na moom. Ñu ngi koy jéglu bu baax a baax nag, ñu ngi koy jéglu bu baax.
Soxna Kumba, maa ngi kontaan nag. Man nag xam nga damay góor goo xam ne dama paa boo xam ne si moom dama bëgg affaire ay reetaan loog sketch yooyu, moo tax xam naa ne mbaa yooyu neex na la. Man day luy reetaan lu luy kontaan doon lii rek laa bëgg. Maa ngi leen di siyaar nag bu baax a baax. Sëñ Moustapha Lay, maa ngi lay siyaar di la jox say wàccuwaay ak sëñ Baara ak soxna Nabu sama doom. Yéen ñëpp maa ngi leen di siyaar, bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay juum. Di kontaan nag ci dalal bi bu baax a baax a baax a baax.
Waa di ñëwaat rek ci di naan question yi jàll na, macha allah, déglu nañ ko, déglu ba am solo. Soxna si teg nga question ci yoon, ñu lay ñaanal Yàlla rek, yaa xam ni nga bëgg ci sa xol yàlla na ko Yàlla defal. Rafet nañ lu baax a baax ci kàddu yi nag, macha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñi ngi nuyoowaat di siyaare bu baax. Xam naa nag du ñoo xawoon a jàpp nag trop trop trop, du ñoo xawoon a jàpp lool. Waaw, xam naa émission bi moom tey niñ bëggan mu dox ak sax des na. Waaw soxna Kumba, ñu am laaj buñ la bëgg a laaj. Soxna Kumba, ñu seetlu ni groupe yi dafa am ñoo xaye dañuy jëlaate PV, maanaam ay góor yoo xaye dañuy jël ay jigéen PV, mais amit ay jigéen yoo xaye dañuy jël góor PV. Tey soxna Kumba, tey est-ce que moom loolu naka la ko gisee, jëlante PV ci groupe yi? Groupe yi ba tey soxna Kumba am ñeenti façon yoo xam ne ñoo ne ci groupe yi. Ñi nga xam ni groupe yi xëy na seen bamba ci lay naate, ñu ngi ci am ay koppar, mais am ci ñoo xam ni nag teewlu rek la ñuy féetewoo, duñ dugg. Waaw.
Waaw Baye Moussa, macha allah, alors kay am na solo wax dëgg Yàlla. Waaw, dox ci liy bégloo nit daal, wax dëgg fa Yàlla lu am solo la. Baye Moussa, bég na ci yow bu baax a baax de, kontaan na ci yow lool. Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay fay nuyoo te di la delloo ziar bu wér a wér, di la wax ne kàddu yi rafet na, macha allah. Amin waaye ci ñaani, amin. Bég nañ lool wax dëgg fa Yàlla, bég nañ ci kàddu yi lool, macha allah, jërëjëf.
Waa kay, di leen ziyaaraat lu bëree bëri rek sama waa groupe bi, ñu bégewaat, ñu wëriwaat, ñu dugg si léegi, ñu ngi leen di ziyaar. Soxna si, ñu lay ziyaar lu bëree bëri, ñu dalal sama suñ tonton boobu di ko ziyaar lu bëree bëri. Maa ngi ci jàmm baax.
Waaw, Jërëjëf sëñ Baara, macha allah, ci laaj bi am na solo. Waaw, man de wax dëgg fa am sëñ Baara, loolu moom ni ma ko jàppee ne amul benn problème wax dëgg Yàlla, ndax groupe moom bu ngeen ci bokkee yoon la ngeen xamante. Mais man mi am na groupe bu ma bokk yoo xamante ne ñu bari ci la xamante ak ñoom, te groupe bi moo ko waral. Kon nag man jàpp naa loolu amul benn problème. Waaw, groupe moom wax dëgg Yàlla tamit nag moom loolu moom sama classe gi moom ñoom ñooy teewlu rek, wala li ñuy dugg du bari. Dëgg Yàlla boo toogee moom yàgg nga am taana war ngaa mën a dugg moom. Waaw, wax dëgg Yàlla sama classe gi moom ni ñuy def moom mooy loolu moom wax dëgg Yàlla jaaduwut.
Waaw soxna Kumba, ñu ngi lay jaajëfalaat lu bëree bëri di kontaan. Waaw, macha allah, réponse bi leer na nañ, leer na. Waa man nag comme au 21e siècle lañ nekk, instant bi dañu ne góor baax na, jigéen baax na, ku nekk da nga war a jóg takk sa ndigg am loo moomal sa bopp. Dama doon laaj ba xam soxna Kumba moom mu ngi yëngu ci dara wala dafa toog rek femme bëgg a nekk femme au foyer, wala tamit dafa mu ngi yëngu ci dara daal. Ba naa mu indi ci ay leeral.
Waaw, jërëjëf soxna Kumba, am na solo, amati na solo, macha allah. Waaw, man nag moom maa ngi soog a ñëw ni nag bëgg a indi samay laaj. Waaw soxna Kumba, kon mu mel ni du ñoo seetlu ci biir taalibe yi tamit ay taalibe yoo xam ni wax dëgg Yàlla buñ gisee seenu sëriñ at ba at lay doon, ñenn sax dana toog 5 at duñ gis sëriñ bi. Mu am ci ay taalibe yoo xam ni tim dañuy ñëw di laaj sëñ bi waaye duñ jox sëñ bi. Tey loolu naka nga ko gisee?
Waaw, jërëjëf soxna si, macha allah, waaw laaj bi am na solo lool, macha allah. Waaw soxna Kumba moom wax dëgg Yàlla mu ngi yëngu ci dara moom. Waaw, mu ngi yëngu ci dara moom, toogul rek te kii nii am na ci lu muy yëngu moom.
Xam naa kon sànq suñ temps du ñoo xawoon a manqué jot, du ñoo xawoon a xat, moo tax biñ tàmbalee émission bi ñu xawoon a taxaw noonu. Kon soxna Kumba, ñu ngi lay xaar ci question boobu. Après ñu ñëw ñu koy waxee sax, ñu ñëw rek jéem ko accéléré. Kon soxna Kumba, suñu beneen question bi dafay jëm ci yenn taalibe yi ñu seetlu daal, mooy taalibe yi nga xam ne nii daal maanaam di ñuy wax naan sëriñ bi wa sëriñ ba tudd sëriñ bi bare daal ni waaye nag waaye sëriñ bi nag nangam, maa nga xam ne daal da lay leen ni kàddu yi daal vraiment dëppoowul akuk taalibe. Tey amoon loo leen di gën a ñaaxaat, lan lay wax?
Waa sëñ Baara, macha allah, ci laaj bi am na solo. Loolu de wax dëgg Yàlla warul moom, ndax nit moom su fekkee ne dangaa jébbalu ci moom nga ne mooy sa sëriñ, moom nga yaakaar, wax dëgg fa Yàlla waroo toog lu mat 5 at tegu la bët. Wax dëgg loolu moom du yoon. War nga di ko siyaara ji, di ko nemmee ko ba mën laa xàmmee, ràññee la ci nit ñi bu baax a baax. Boo ñëwee nuyu ko mën la diw, wax dëgg waaw, loolu daal moo jaadu moom. Waaw, àddiya tamit bu mën a joxe nga joxe ko, wax dëgg Yàlla. Bu fekkee ne tamit mën na ko joxe boo pour di laaj sëñ bi tamit, sëñ bi tamit demoon ku ko laaj mu jox la moom, wax dëgg Yàlla, ndax sëñ bi tamit day joxe moom. Day am na taalibe yoo xamante ne moom danga leen di jàppale. Waaw, wax dëgg Yàlla am na taalibe yu lay jox, waaye am na taalibe yoo xamante tamit danga leen di jàppale moom tamit.
Waa di la jaajëfalaat lu bëree bëri rek soxna Kumba, di la jaajëfalaat lu bëri. Réponse bi leer na nañ, macha allah, tontu bi leer na. Waaw, ma la doon laaj tamit soxna Kumba tey, est-ce que soxna Kumba moom comme marié gul, est-ce que moom tey su benn waay boo xam ne mu ngi bokk ci groupe bi ñëwoon ñaan si ko dina ko sëyal? Ma laa doon laaj soxna Kumba.
Waa sëñ Bara, macha allah, laaj bi am na solo. Ñooñu de xëy na moom wax dëgg Yàlla loo ñuy def moom xëy na ñoom la rek, man xëy na ñoom la, ndax bu fekkee ne danga ne sëñ bi ba pare tekk yeneen kàddu yoo xamante ne moom waroo ko caa tegit, sa bopp rek, wax dëgg Yàlla sa bopp rek. Waaw, jàpp naa ne daal jaaduwul. Waaw, te képp koy defit defoo lu jaadu daal, loolu laa jàpp.
Jërëjëf soxna Kumba, xam naa ñu ñëw rek. Soxna Kumba, suñu laaj bi nag xam naa dafay jëm ci daal du ñoo def seetlu bu yaatu nii daal léegi, maanaam taalibe yi jëkk ya ak taalibe yi léegi xaw nañu am wuute lool. Taalibe yi jëkk ya buñ masaan am seen xar lu mu rëy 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 di xarum tabaski, lu mu rëy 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 dañ koy yëkkati jox ko sëñ bi. Ba léegi nag am na, waaye xëy na nam demee woon demee tuuti. Nga gis taalibe waaye lam gën a bëgg lay joxum sëriñam. Ñu gis ni nag
Xaalidina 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 lanha xaalidina lanha xaalidina lanha xaalidina. Waaw mbokk yi, ñoo ngi jégalu ci dog-dog boobu nga xam ne moom la ñu am, nekkul woon suñu sago nag, waaye xam ngeen ne mbirum enregistrement moom moo mel noonu rek. Léeg-léeg nga toll ceeg foo xam ne si léeg-léeg nga am ci dog-dog, waaye teewul ñu ngi koy dab dabaatal ci kàttanu Yàlla.
Loolu daal xaw naa am côté bu néew lool. Te nag daal lu baax moom, jàpp naa ni la nga gën a am ci lu baax, jox ko sab sëriñ wàññi dara, yokkute rek nga ci jële. Te loolu naka nga ko gisee?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokki bopp, mbokki wax sa xalaat, maa ngi di leen nuyu, di leen siyaare, di nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi ma fekk ci bunt bi ak soxna ba, di nuyu soxna Khady Sow, Cheikh Mouhamadou Moustapha Lay, Baye Moussa, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di nuyu soxna Ami moom yi ci mbokki Kébémer, di nuyu Cheikh Ibrahima Khalil, di nuyu Baye Moussa Nourou, Baye Moussa Mbaye, Baye Adama Diouf, di nuyu képp koo xam ne seen numéro affiché na fii ci alphabet bi, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko ñaanal suñu bopp.
Jërëjëf soxna si, macha allah, ci laaj bi am na solo lool, macha allah. Waaye soxna si, xam nga sëy moom nag dafa nekk loo xamante ne moom Yàlla moo koy bind di ko dogal tamit. Waaw, ndax su fekkente ne am na ku nekk ci groupe bu ñëw dina bëgg, su fekkente ne Yàlla dogal na ko, mën naa mu nekk boroom këram. Waaw, su fekkente ne Yàlla dogal ko tamit, loolu moom yaakaar naa du am. Waaw, man daal loolu laa jàpp. Su fekkente ne daal ak ku mën di doon, moo xam ko bokk ci groupe bi la, moo xam ko bokk ci groupe bi la, su ñëwee bëgg ci soxna Kumba, su ko Yàlla dogal rek, incha allah dina am bu soobee Yàlla.
Yàlla képp ku xam ne yaa ngi ci groupe bi rek te sa xel nekk ci màggal, Yàlla na la Yàlla may dal gu ànd ak tekk ba nga mën a màggal ci jàmm. Ñi ci biir kër gi te amuñu borom kër, Yàlla na leen Yàlla may kër. Ñi ci biir kër gi te amuñu soxna, Yàlla na leen Yàlla may soxna bi jaay sidna sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg a doon ñaareel Yàlla na ko doon, ku bëgg a ñetteel Yàlla na ñetteel, ku bëgg a ñeenteel noonu. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Waaye yéen ngi ci jàmm, lan moo seen waxtaan tey?
Waaw, jërëjëf sëñ Baara, macha allah, laaj bi am na solo. Sëñ Baara, man de jàpp naa ne olof nee na fa ndox daan taa boo demee ba tey fekk fa tepp tepp. Amaana ña ko doon def de ba tey ñu ngi koy def. Waaye da di nag moom àdduna moom bu ñuy mel nii ñuy mel ne ñëpp duñ bokk yam. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaye man jàpp naa ne loolu moom ñi ko doon def ba tey ñu ngi koy def ba tey. Waaw, ñi daan jox seen sëriñ àddiya comme di am lu gën a baax di ko jox seeni sëriñ ba tey ñu ngi koy def. Waaw, man de wax dëgg Yàlla loolu laa jàpp. Waaw sëñ bi, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax te la delloo ziar bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay ba gën a kawe, di la ziar bu wér a wér.
Waaw, ba tey rek soxna Kumba, xam naa suñu question bi rek dafay jëm ci soxna Kumba bi muy toog am 18 ans jëm 19 ans, naka la daan dundee ak xale yu góor yi? Naka nga daan dundee ak ñoom, maanaam nan nga ci daan génne ngir nga mën koo baaxee suñu yeneen mbokk yi jigéen ñi nga xam ne xëy na âge boobu la ñuy doog a toll, nan nga ci daan génne daal? Parce que boo amee 18 ans, 17 ans, 19 ans, li la góor di fréquenté ñëw naan dama laa bëgg day bari, nan nga ci daan génne yow? Ba tey rek soxna Kumba, xam naa suñu question bi dafay jëm ci soxna Kumba tey, bu góor ñëwoon tey ni ko dama laa bëgg, wala ay góor ñëw ni ko dama laa bëgg, kii jikko bi ne ci moom, kee jikko bee ne ci moom, kee jikko bee ne ci moom, ni ma ko bëgg a waxee daal mooy soxna Kumba yan jikko lay xool ci ki koy takk ëllëg, yan jikko moom la gën a bëgg ci góor googu ki koy takk ëllëg, yan jikko la gën a bëgg ci moom?
Jërëjëf sëñ Baara, macha allah, laaj bi am na solo. Sëñ Baara moom soxna Kumba ak ndawam ni mu ko doon dundee, ak ndawam ni mu ko doon dundee moom wax dëgg Yàlla lu yomb la. Man moom wax dëgg fa Yàlla am sama ndaw daanaka la ma ci dund dafa bariwul nag, ndax mën naa ne bi may am 16 at ci lañ ma maye ma dem kër. Moo tax daanaka ay dund nekk di ay am jaar-jaar yu mel noonu daal, daanaka mën naa ne soxna Kumba moom jaar ci lu bari de, wax dëgg fa Yàlla.
Nag émission bi jeexagul, kon gis na invité de jour bu wax sa xalaat moom day dem ba 2 heures ba 1 heure, waaw.
Waaw soxna Kumba, jaajëf rek, jaajëf, di la jaajëfal lu bëree bëri. Waaw soxna Kumba, man dama la doon laaj encore, soxna Kumba moom comme moom xale bu jigéen la, moom nan la gisee xale jigéen yi nga xamante ne dañuy solu solu bi daal mooy loolu daal du jaar yoon, day xaw a sexy, seen yaram yëpp nekk si biteeg yooyu? Soxna Kumba moom tey su amoon benn conseil bu mu leen jox leen, conseil boobu lan la war a doon?
Macha allah, am na solo soxna Kumba. Xam naa ñi ngi jégul nag ci affaire bi ni mu bare, daan lu ñu war a defaat, xam naa rek bu ca kaname. Kon soxna Kumba, suñu question bi dafay jëm ci soxna Kumba, sport ban moo ko gën a neex? Ban sport? Sport nag buñ ko waxee làmb, football, kii olympique mooy daw ak yeneen genre sport yëpp rek, ban moo ko ci gën a neex?
Jërëjëf sëñ Baara, macha allah, laaj bi am na solo. Soxna Kumba de, yan jikko la gën a bëgg ci ki nga xamante ne moom la am yéene sëyal ëllëg? Mooy ki nga xamante ne moom ku baax la ak ku ko bëgg, waa ku ko yërëm, ku ko suturaal, waa ku ko mën a yor tamit, waa dëgg fa Yàlla ku baax daal. Waaw, yooyu daal wax dëgg Yàlla moom daal bu ko bëggee lool na ko bëgg lool nag tamit, moom tamit mu bëgg ko, mu mën koo yor te yërëm ko, suturaal ko, wax dëgg Yàlla te mën koo yor daal. Ah, jàpp naa ne moom su ko gisee dina mën a ànd ak moom jaamu Yàlla.
Ba tey rek soxna Kumba, suñu question bi dafay jëm ci soxna Kumba, macha allah, ci jàngkat yi ci biir Sénégal, Xaadim Gueye, Xaadim Kebe ak sa Samb ñi ak jàngkat yi nekk ci biir Sénégal yépp daal, kan moo ci gën a nekk jàngkat, maanaam kan la ci ëpp lu muy déglu?
Waaw, jërëjëf soxna si, macha allah, laaj bi am na solo. Waaw, soxna Kumba moom wax dëgg Yàlla bu doon wax xale jigéen yooyu mooy loolu moom wax dëgg fa Yàlla. Ah, man de pour man ni ma ko gisee moom mooy rafetul, rafetul wax dëgg Yàlla. Ndax jigéen moom war naa mën a sàmm boppam, muur ay awraam. Wax dëgg Yàlla am na col yoo xamante ne moom jigéen di ko teg ci yaram, di ko génne, ñëpp di ko teg bët. Wax dëgg Yàlla su ma leen doon digal moom ñu bàyyi ko teg ko ci suuf, ndax jigéen mën naa sol lu rafet loo xamante ne macha allah ku ko gis xoolaat ko te du nekk col gu bon. Ndax col yu rafet yi jigéen mën na sol daal ba nit xool ko xam ne kii lim sol jekk na, bari na te du col gu bon. Wax dëgg fa Yàlla su ma sañoon daal ñu teg ko ci suuf te jéem a xool col gu baax gu yiw ñu ko sol ci seen yaram daal, loolu daal man moom moo ma gënal wax dëgg.
Rek soxna Kumba te ñu bëgg koo laaj ci ñi nga xam ne ñooy musiciens yi ci biir réew mi. Soxna Kumba moom kan lay déglu musiciens yi, kan la ci déglu? Omar Pène, Youssou Ndour, Baaba Maal, Thione Seck, Kumba Gawlo Seck, Fatou Guewel Diouf, ñan la ciy déglu? Ba tey soxna Kumba bu dee mi ngi déglu musique, ndax soxna Kumba moom léeg-léeg danay def yëngu bu ndaw noonu rek, ah jigéen ñi xam nga duñoo baaxoo di yëngu lool, ban yëngu lay def daal, dana fecc wala def?
Sëñ Bara, ñu ngi jéglu bu baax, dañoo yéex a commencé, dañoo jàppoon, waaye jéglu na soxna Kumba, macha allah, ci laaj yi tontu yi leer yi am na solo. Man nag dinaa ko laaj ñaari laaj. Benn bi mooy maam comme noonu wax ne moom bu amee 16 ans jëm 15 jëm 16 ci lañ ko maye mu dem ci kër. Maam bi mu tollee ci ñu koy maye, moom choisir naag boppam wala dañoo choisir rek maye ko? Maam bu njëkk am na xam ne seeni waajur ñooy choisir rek ne sooy bàjjan la may wala sa doomi nijaay, yow dañ laa choisir may wala yaa choisir sa bopp? Ba ca topp mooy maanaam ban bis nga mas a am loo am naqaru xol bu metti ci yow lool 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 lool, mu metti ci yow ba nit ñi xam ko ci yow, ban bis la woon ak ban date la woon ak ban ba ci nan nga ko dundee woon ak lan mooy sa place?
Kumba moom jàngkat yee ko mën a yëngal. Waaw, soxna Kumba mu ne bu ñuy déglu Xaadim Gueye faaw ñu yëngu, ñu dégg sikkar faaw ñu yëngu. Soxna Kumba moom lan moo ko mën a yëngal, lan moo mën a tax mu yëngu tuuti daal?
Waaw, jërëjëf sëñ Baara, laaj bi am na solo macha allah. Waaw, jàngkat yi de wax dëgg Yàlla moom sëñ Baara ki ñuy wax sëñ Modou Ndiaye Baara mi nga xamante ne moom tagg ko way ko tub sëñ Baara la. Wax dëgg Yàlla moom sëñ Baara rek lay way, kooku moom sama jàngkat la, ak sëñ Xaadim Kebe. Wax dëgg Yàlla moom sëñ Xaadim Kebe moom tamit macha allah jàngam neex na ma lool wax dëgg. Waaw, jërëjëf sëñ Baara, macha allah, laaj bi am na solo. Ndax soxna Kumba dina déglu musique? Waaye soxna Kumba ndax dëgg Yàlla yenn saa yi moom dina koy déglu nii rek wax dëgg Yàlla, waaye nag moom jàpp ci ku nga xamante ne moom kii moom bu woyee mu neex ko wala kii bu woyee mu naqari ko, moom daal dina koy déglu nii rek wax dëgg Yàlla, waaye amu ci moom foo xamante ne moom la féeteel daal. Jërëjëf sëñ bi, macha allah, ci laaj bi am na solo. Waaw, soxna Kumba moom choisir wax dëgg Yàlla, ay waajuram ñoo ko choisir wax dëgg, ay waajuram daal ñoo ko tànnaloon ki nga xamante ne moom la doon sëyal, mu nekkoon doomu bàjjanam waaw.
Soxna Kumba, macha allah, am na solo. Ñi ngi nuyu au passage sëñ Njaxat ak mbokk yi fii àdd yëpp ñu ñëwoon tam participer. Soxna Kumba, ku ni soxna Kumba ni sëtub Seex Mamadou Amin Baara, ku ni Seex Mamadou Amin Baara kuy waajuram ñu ni Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, daan wane kiimtaan yu rëy, kiimaan yu rëy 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 rëy, bokk ci njabootu sëriñ bi. Sëriñ bi ñu ci gën a ràññee macha allah ci baatin bu rëy bu mu daan wane. Ndax soxna Kumba moom danay wane baatinam léeg-léeg, wala baatin bi moom ku ko tooñu rek xëy na mën na la ko bañ a wan?
Waaw, jërëjëf sëñ bi, macha Allah. Laaj bi mu mel ne tontu woon naa ko ci kaw. Muy soxna Kumba moom bis bi nga xamante ne maamam sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke wàcc na liggéey. Waaw, wax dëgg Yàlla bis boobu moom amoon na lu ko naqari lool, wax dëgg Yàlla.
Waaw, macha Allah, mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Yàlla Yàlla bu la jàmm.